Salut les amis, ziar naa leen bu baax a baax, dal leen ak jàmm ci seen podcast Wolof Tech, fi nga xamante ni dañuy waxtaan ci lépp lu jëm ci wàllu informatique ak nouvelle technologie, maanaam xarala yu bees yi ci kàllaama wolof. Alors tey la samedi 3 avril 2021 et j'espère que yéen a ngi noppal bu baax ci week-end bi, mais aussi yéen a ngi préparé 4 avril bi, maanaam anniversaire indépendance su Sénégal, nekk benn date bu am solo boo xamante ni dafa itte, dafa am solo ci bépp sénégalais. Suba la ñuy am, je pense, 61 ans, donc bonne fête à tous les sénégalais, di ñaan Yàlla ñu fekkee ko ay at yu bari bari bari. Alors ba léegi nag ñoo ngi ci saison 5 bu podcast bi, tey moo nekk épisode 3. Ñu fas yéene découvrir ensemble benn sénégalais bu defar benn robot bu mën a waxtaan ak ñun ci kàllaama wolof. Alors sénégalais boobu nag moo ngi tudd Papa Sega Wade, nekk data scientist. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci robot bi nga xamante ni moom la créé, lu tax mu créé ko, naka la ko créé, lan la robot boobu mën a jëriñ population sénégalaise bi, ak yan jafe-jafe la jànkuwanteel bi nga xamante ni mu ngi defar lu nu mel, mais aussi ba fan la bëgg yegg ak sénégalais yi ak robot boobu noonu nga xamante ni day wax wolof. Alors Papa Sega, ziar nañ la.
Ah, maa ngi delloo ziar bu baax a baax a baax Ibrahim, te maa ngi tamit di la jaajëfal si invitation bi, di rafetlu bu baax tamit liggéey bi nga xam ne moom ngay def di vulgariser li nga xam ne moom mooy science, te rawatina si làkk bi nga xam ne moom mooy làkk sunu làkk national, muy làkk olof bi.
Macha Allah.
Donc nekk na li nga xam ne am na solo te dina mën a toucher ñi nga xam ne ñu baree baree bari, ñi nga xam ne amaana dégguñu français. Comme booy xool rek si sa épisode bi passé, li nga defoon mooy si wàllu CDP, si wàllu données personnelles.
Si si.
Donc loolu bu fekkee am nañ ki nga xam ne mu ngi ñëw di ñu ko expliquer si li nga xam ne moom mooy suñu làkk local, donc loolu day nekk lu am solo ngir ñu xam ana suñu données yi naka lañ koy jëfandikoo quoi.
Si si.
Donc maa ngi lay jaajëfal si loolu bu baax tamit.
Si si, ñun aussi ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax. Alors ñu woowee la Papa wala Sega wala monsieur Wade, naka nga bëgg ñu woowee la?
Waaw, bon, mën nañu wax Sega, mën nañu wax Sega, comme ñenn ñi dinañ wax pa Sega, ñenn ñi ne Sega. Waaw, mën nañu wax Sega. Xam naa ne ñu bari moom lañ xamee, am na waaw, incha allah.
Sega, ñu wax Sega kon. Ouais, ok, c'est bien na kon ñu wax Sega. Alors j'espère que Sega moom moo fi nekk, parce que j'espère que envoyé woo ñu benn robot boo xamante ni mooy ñëw tey di wax ak ñun.
Waay.
Est-ce que réellement exactement Papa Sega Wade la ñuy waxal?
Waaw, tey jii nag xam naa ne yónnee wu ma leen benn robot quoi. Donc xam nga, en fait jàpp leen ne Papa Sega Wade moo toog di wax ak yéen en live et en direct.
Ok.
Donc amul benn robot bi nga xam ne ñëw na pour di leen di tontu seen laaj yi nga xam ne moom ngeen di laaj quoi.
Ah waaw, wóorul de, moo tax may laajte ba xam avant ñuy commencer quoi. Alors ñu dem directement donc ci suñu découverte tey bi, maanaam un robot qui parle wolof.
Dëgg la, dëgg la li nga wax moom.
Alors comme ni ñu ko faral di waxee ci épisode yi nga xamante ni moom la ñuy weesu, Sénégal nekk na réew boo xamante ni technologie avancé na fi bu baax a baax a baax, parce que sénégalais yi, surtout jeunes yi, Yàlla may na leen xam-xam, am nañu aussi courage, ñoo ngi xalaat di jëfandikoo xarala yu bees yi pour defar ay mbir yoo xamante ni nit ñi dañ koy mën a jëfandikoo ci seen dundin, mais aussi ci seen nekkin. Alors Sénégal nag nekk na aussi benn réew boo xamante ni ñi mën a wax français di ko bind bariwuñu torop, maanaam mën nañu wax ne 10 boo jël rek presque ñaar ak genn wàll ñoo ci mën a wax wala bind français. Mën nañu wax aussi que ne 25% de la population. Alors ñi nga xamante ni nag ñoo dégg wolof bari nañu trop. Par exemple mën nañu wax ne 10 boo jël rek juróom-ñeent yëpp dégg nañu wolof. Là aussi mën nañu wax ne 90% de la population dañuy dégg nañu wolof, mën nañu ko wax et tout ça. Alors fexe ba nga xamante ni nit ñëpp nag dañuy mën a jëriñoo 100% xarala yu bees yi nekk na mbir boo xamante ni je pense que dafa am solo trop trop, dafa am solo bu baax. Donc loolu moo tax Papa Sega Wade créé benn robot boo xamante ni moom la ñuy wax bot informatique, bu ñu naan aussi voice bot, pour mu indi ay solution. Alors avant ñuy commencer sax di dugg ci biir li nga créé, Papa, bëggoon nañu aussi exactement nga wax ñu kan mooy Papa Sega Wade.
Waaw, maa ngi lay jaajëfal si laaj bi. Donc xam naa ne loolu benn présentation bref lay nekk.
Ok.
Papa Sega, bu ñu koy wax, benn ndaw Sénégal la bi nga xam ne mu ngi nekk fii si réewu Paris, mooy réewu France, nekk ville Paris, te mu ngi yëngatu si lépp li nga xam ne aju na si jumtukaay yu xarala yu bees yi, muy wàllu informatique ak nouvelle technologie daal.
Ok.
Rawatina si tendance yi nga xam ne moom moo xew di ñu gën ko xamee si intelligence artificielle. Donc loolu moo nekk sama cœur métier, waaye laata loolu tamit mooy Sénégal laa tàmbalee sama jàng ba xam ne fa laa amee sama licence de maths laataa mooy ñëw fii nii di continuer sama njàng.
Ok. Ok, macha Allah. Alors je pense que la parcours boobu am na solo trop, c'est hyper intéressant. Alors cool. Alors comme ni ñu ko waxee donc nag ci suñu introduction bi, da nga créer benn robot buy wax wolof, man noonu laa koy waxee quoi. Alors façon robot boobu nag, je pense que moom la ñuy woowee bot informatique, mais aussi ci biir bot informatique yi daa am lu ñuy wax chatbot, am na aussi lu ñuy wax voice bot, n'est-ce pas? Alors Sega, lan mooy bot informatique, lan mooy chatbot ak lan mooy voice bot?
Waaw, ci lu wér. Waaw, bu ñuy wax si ñetti baat yooyu nga xam ne moom mooy ñëw, muy bot informatique ak chatbot ak li nga xam ne moom mooy voice bot, mooy ñetti baat yooyu yëpp am nañ benn baat bi nga xam ne ñoom ñoo ko nuroo, muy baatu bot.
Ok.
Te baatu bot boobu, booy xool, mu ngi jógee si li mot bi nga xam ne moom mooy robot. Donc moom lañ simplifier wala ñu raccourcir ko ba mu nekk li nga xam ne moom mooy bot. Léegi si yi nga xam ne nag mooy chatbot ak voice bot, ñoom booy xool li nga xam ne mooy bot informatique daf leen xaw a ëmb trop, daf leen xaw a ëmb si li nga xam ne noonu lañ koy définir. Kon booy xool booy mën nañu wax mais bot informatique benn jumtukaay la bi nga xam ne dafay nekk lu autonome, automatique, lu automatique ba nga xam ne dina mën a jokkalante ak benn serveur informatique ba mu mën a nit ki nga xam ne mooy bëgg wax ak moom, mu mën ko jox li nga xam ne moom mooy ay service, mooy mu mën ko faciliter ay service wala jox ko li nga xam ne moom mooy information yi mu soxla.
Ok. Ok.
Te booy xool, am na benn journaliste bu tudd André Léonard bi nga xam ne moom mu ngi nekk New York. Moom bind na sax benn téere bi nga xam ne si bot rek lay wax, daanaka si bot informatique rek lay wax. Te moom mu ngi ko doon définir si livre am boobu, mu ne bot informatique benn programme informatique la bi nga xam ne dafa autonome, mooy mën na demal boppam, mën na tontul boppam, mën na defal lépp boppam si li nga xam ne mooy moo aju si wàllu compétence am.
Ok.
Ba pare ñu supposé ne moom dafa nekk ku intelligent, mooy dina am benn intelligence bi nga xam ne moom lay doxalee si laaj yuñ koy laaj ak tâche yi nga xam ne moom la war a effectuer. Mooy doo ko laaj A mu tontu la B, waaye boo ko laajee A, moom dafay fexe tout ba mu tontu la si A boobu nga ko laaj, ban réponse la si mën a utiliser. Ci tamit mooy te booy xool bot boobu mën na tamit ça nekkul ne toujours tamit mën na laa jox yow li nga xam ne moom ngay soxla. Di du ñàkk mu am ay yenn erreur yu ndaw ngir ne machine la comme bépp xeetu machine, waaye tamit mën na la rendre service boobu nga xam ne moom nga soxla. Donc si tënk bu gàtt daal, booy xool day nekk benn mission, en fait mission principale am mooy ngir mu effectuer benn tâche précise bi nga xam ne moom lañ ko wax, te mën na ko tamit effectuer d'une manière répétée.
Ok, ça marche. Alors voice, donc alors bu ma déggee bu baax li nga wax, donc yow li nga créé donc moom la ñuy wax voice bot. Moom voice bot la.
Waaw, voice bot waay.
Alors Papa Sega, bëggoon nañoo xam déjà naka la idée boobu juddoo, lan moo tax nga jékki-jékki xalaat créer voice bot boo xamante ni day wax olof.
Waaye léegi laataa mooy tontu si question boobu, mënoon en fait bëgg naa leeral si différence bi nga xam ne moom moo am si chatbot ak voice bot.
Waaw, exactement, si.
Donc ginnaaw ñun sunu en fait li nga xam ne moom mooy aju si waxtaan bi si voice bot la jëm.
Exactement.
Donc ñu indi li nga xam ne moom mooy chatbot ak voice bot, lan moo leen wutale.
Exactement, ouais.
Booy xool bot informatique moom moo leen ëmb ñoom ñëpp, waaye buñ naan chatbot am na benn mot bu ko précédé bi nga xam ne moom mooy chat. Te chat buñ ko waxee mooy lépp li nga xam ne nit ki mooy ki ngay bindanteel sa nga koy, moo xam nga koy envoyé bataaxal, moo xam lettre la, wala moo xam nga koy envoyé benn message bu ndaw si sa téléphone.
Ok.
Kon kooku li ngay def ak moom mooy chat. Léegi au lieu nga koy def ak li nga xam ne moom mooy li nga xam ne moom mooy yow ki nga xam ne moom nga bëgg a jokkalanteel. Léegi nag bu dee chatbot moom, loolu da nga koy def ak ab benn robot wala benn machine bi nga xam ne moom ngay bind, moom mu lay tontu.
Donc loolu noonu si tënk moom mooy chatbot. Léegi nag bu ñu ñëwee si li nga xam ne moom mooy voice bot nag, dafa nekk li nga xam ne moom moo gën a xaw a général, ngir ne moom dina ëmb lépp li nga xam ne day aju si wàllu chat bi, mais moom lim lay tontu mooy vocal la lay tontu, mooy si wax la lay tontoo. Te voice bot booy xool mu ngi jóge si benn, mën nañ ko tuddee lu ñuy wax voice first revolution, benn révolution de la voix bi nga xam ne si làkk yu mag yi la gënoon lañ ko gënoon ràññee, comme anglais ak français ak comme ay yenn làkk yi nga xam ne moom mooy espagnol. Te lu aju si li nga xam ne moom mooy révolution boobu dafa tombeel ak mu nekk si benn cadre global bi nga xam ne développement technologique yi tamit dafa structuré, mooy dafa lamboo lu bari. Mooy si puissance de calcul yi ak yenn jumtukaay yi nga xam ne wala yenn technologie yu nga xam ne ñu baree bari mën nañ ko utiliser te du soxla ñuy fay xaalis bu bari, wala du soxla tamit ñuy développer ay code yu bari. Donc si loolu noonu mooy li nga xam ne moom mooy ëmb si voice bot si gàttal.
Voice bot bi.
Léegi idée waaye idée bi nga xam ne nag moom la ñu amoon pour développer voice bot bi, idée bi mu ngi jógoon booy xool daanaka léegi si réewu Afrique yi, mën nañ ne taux de pénétration téléphone portable, smartphone yi dafa bari, mooy bari na trop, te am na lim bu jéggi dayoo. Daanaka booy xool ñu baree bare ñu ngi yor seen smartphone, mooy am nañ seen smartphone yi ñu yor. Te booy xool ñenn ñi nga xam ne tamit yor nañ smartphone yi, mooy ñooñu nekkul si ñoom ñëpp mën a bind wala ñëpp mën a lire.
Ouais, ça c'est vrai ça.
Donc am na ñi nga xam ne am na benn barrière lu ñuy tuddee barrière linguistique bi nga xam ne dina leen xaw a limiter si lu ñu mën a jëfandikoo si seen smartphone boobu.
Ok.
Donc idée bi si loolu juddoo woon ngir mooy lu ñuy tuddee ñu defar benn espace bi nga xam ne day nekk lu ñuy tuddee un numérique inclusif, mooy day ëmb lépp li nga xam ne day mën a limiter nit ki pour mu mën a jëfandikoo yenn xarala yi wala yenn jumtukaay yi, te lépp li nga xam ne aju na si wàllu numérique quoi. Loolu moo taxoon en fait idée bi foofu la jóge woon, ñu ne nag mën nañ créer benn bot vocal bi nga xam ne si langue locale bi, comme ni ko demee ni wolof, nga xam ne bépp client wala bépp entreprise wala bépp jëf benn bépp doomu aadama mën na ko utiliser, jëfandikoo ko si li nga xam ne moom mooy làkkam daal.
Ok, je vois. Alors donc je pense que la idée bi déjà c'est très noble. Donc fi mu jógee am na solo trop parce que da ngeen di jéem a régler benn problème boo xamante ni ñëpp xam naa ne xam nañ ko déjà. Comme li ñu waxoon ci début bi rek, 90% population bi yëpp dégguñu français, tu vois, wala ñii mënuñ ko bind. Donc tey bu amee genre solution yu mel noonu, war na mën a aider population bu baax a baax. Mais attends, léegi li ma bëggoon a xam mooy lan moo nekk objectif principal voice bot bi ak naka la mën a jëriñee population bi concrètement wala entreprise yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir Sénégal.
Waaw, booy xool objectif principal bi mooy moom en fait bot bi bu moom bu jamono ji nga xam ne développé nañ ko ba nga xam ne dina nekk lu opérationnel, moom lu muy def si en fait liggéeyam si tënk bu ñu ko mënoon tënk si tënk bu gàtt mooy dafay déglu, bu dégloo mu daal di lay mën a tontu bi nga xam ne day nekk vocal, mooy yow doo soxla di bindanteeg moom, doo soxla di bindanteeg moom. Donc objectif principal bi nga xam ne moo tax ñu bind ko mooy mu faciliter ñi nga xam ne ñoom ñooy jëfandikoo wàllum technologie wala wàllum soit si internet wala wàllum booy xool si domaine yu baree baree bari, ñu mën a rek utiliser bot boobu noonu si li nga xam ne mooy làkk buñ dégg, te nga xam ne duñ soxla ñuy dem di laaj keneen wala di gëstu feneen.
Ok.
Ngir ne tey jii nii am na ñi nga xam ne suñu yenn papa yi nga xam ne ñoo nekk si yenn dëkk yi nga xam ne daanaka amaana peut-être li nga xam ne moom mooy jàng beeg wala yi nga xam ne am na yenn mbir yi nga xam ne ñoom amuñu woon, Yàlla wërsëgu leen woon ñoom ñu mënoon si egg.
Ok.
Donc ñooñ noonu tey jii objectif bi ñoom la gën a ciblé, mooy ñooñu tey jii bu fekkee jot nañ loolu dootuñ soxla di dem seen doom ñu ne ko ah liiral ma lii wala déglul ma lii wala xoolal ma lii, mais dinañ mën a laaj li nga xam ne moom lañ bëgg a laaj si benn service.
Ok.
Léegi bot boobu tamit daal di leen tontu si li nga xam ne moom mooy si service bi nga xam ne moom lañ bëgg.
Ok.
Te booy xool tamit mooy si comme par exemple naka lañ ko mën a mooy naka lañ ko mooy si biir entreprise yi tey jii naka lañ ko mën a utiliser wala naka la mën a jariñee population bi. Booy xool jariñ yi tey mën na nekk lu si domaine yu baree baree bari, comme par exemple bu ñu jëlee si wàllum napp, ñi nga xam ne ñoom ñooy dem si géej gi di napp, sama mbokk lébu yi nga xam ne ñoom des fois dinañ soxla Ouais, ay xibaar si wàllu jaww ji nu muy tëddee, wala wàllu climat wala climat bi ak yi nga xam ne noonu la yu si aju.
Ok. Waay waay waay.
Mooy ñoom buñ mënoon am si loolu noonu ak seen langue locale, dina nekk li nga xam dina leen yombalal trop trop trop.
Da leen di yombalal surtout bu nekkee ci géej gi quoi.
Te bot boobu waa, exactement, voilà, c'est ça, nga xam ne dina yokk seen kaaraange. Te bot vocal boobu noonu mën na leen apporter information yi nga xam ne soxla nañ ko si wàllu boobu noonu, si buñ ko jëlee si application boobu.
Ok. Ok.
Ak ñi nga xam ne tamit ñooy si wàllu dem beeg dikk bi, comme tey masalan mën naa la wax Sénégal booy xool, ñu xarañ lañ torop torop torop, ngir nit ki dina jóge bërëb dem si beneen bërëb te du laaj kenn, wala mës na faa dem, wala am na ay xàmmeekaay, wala am na ay repères yu mu tegal boppam, ba nga xam ne dina fa mën a jug rek.
Mhm. Mhm. Si si.
Nit ki jugee Kër Massar dem ba Sandaga, wala jóge fii dem ba fu mu bëgg a dem, te du laaj kenn, te informatique.
Mhm. Mhm. Mhm.
Te loolu booy xool ñun daanaka su ñi nga xam ne surtout ñoo nekkee fii nii, ñu mu luñ ko mën a def sax bariwul, ngir ne il faut nga utiliser ay GPS wala nga utiliser ay yeneen application yi nga xam.
Ok. Bëriwul, si si. Ah, mooy comme li may wax rek, Sénégal bu ñu lay tegtal jaaykatu mango bi lañ lay wax wala immeuble bu weex bi wala yu demee noonu, voilà.
Voilà, c'est ça, exactement, tout à fait, wala immeuble bu weex, exactement.
Ouais. Mhm.
Te loolu nag donc si dem beeg dikk boobu noonu, buñ si dugaloon li nga xam ne moom mooy bot bi, ñu def si benn champ d'application bi nga xam ne dina permettre ku bëgg a dem fenn mu ne ko: "Ah, man de Géejawaay laa bëgg a dem."
Mhm. Mhm.
Mu ne la boo bëggee dem Géejawaay de, mën ngaa jël bus bi, wala mën ngaa jël tata bi, wala mën ngaa jël oto bi.
Ok.
Boo wàccee mën nga dox ba sa càmmoñ, wala nga dox ba ñeenti mbedd nga jàdd fii, ainsi de suite.
Ok. Ok.
Donc domaine d'application yi nga xam ne moom lañ si mën a lim wala li nga xam ne moom la mën a jariñ, bari na trop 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 daal, bari na trop.
Mhm. Ok. Alors je pense que li nga wax noonu am na solo trop, te li tax exemple yi intéressant, parce que je pense que bi may lire sa benn article sax gis naa ko ci. Donc li tax exemple yi intéressant mooy que ne population bi aussi dañuy mën a xam à travers exemple yi ngay joxe njëriñ bi, parce que en général bu ñuy wax lexique bi nii di expliquer nii rek mën nañ bañ a comprendre, mais boo leen joxee exemple bu concret dañuy mën a comprendre exactement: ah ok, donc lii affaire bi lii lay jëriñ quoi, lii la ma mën a jëriñ directement.
Mhm, mhm, mhm,
Comme ni nga ko waxee ci sa ak sa mbokku nappkat yi, ba waroon nga ma wax nag ne ma lébu nga quoi, comme ça boo ñëwee Sénégal moom dinañ ànd dem quelque part lekk jën quoi.
mhm, mhm, mhm. Waaw, ah non, lépp waaw. Ah waaw, non, lépp bu mag la kañ, il faut que ñu ànd dem nappi kañ, laxal ko suñu bopp.
Waaw, gis nga, gis nga, waaw, gis nga. Donc exemple yi am na solo, am na solo trop, day tax nit ñi mën a comprendre bu baax a baax.
Oui. Mhm, mhm,
Alors léegi Sega, dañuy dugg un peu ci aspect technique bi, maanaam naka la bot boobu di doxee, naka, comment ça marche presque, parce que man mun naa wax ne affaire bi man jaaxal na ma, affaire jaaxal na ma trop, parce que voilà, lire naa sa article yi, gis naa voilà nu mu demee, explication yi, gis naa ci aussi ay formules mathématiques yu bari, tu vois, mathématique nga xam ne nii dama ko ragal, tu vois.
mhm, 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 mhm. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Alors mais question bi nga xamante ni moom laa bëggoon nga expliquer ñu directement, comme yow yaa fi nekk tey, nekkul bot bi moo ñëw, yow yaa ñëw directement, tu vois, naka ngeen def bët nit ki li muy wax machine bi mën ko comprendre ba di ko tontu?
Si si. Mhm, mhm, waaw.
Donc loolu laa bëggoon xam.
Léegi booy xool au fait bot bi naka lay mën a comprendre li nga xam ne moom la ñuy wax wala li may wax ba mu mën ko dégg ba mën ko tontu. Loolu noonu dafa am li nga xam ne moom moo ko jiitu luñ tuddee mooy dafa am si ay pàcc si yu mu en fait yu mu tëdd.
Ok.
Mooy benn pàcc booy xool ñu ngi ko tuddee reconnaissance automatique de la parole. Ngir ne bot bi nekkul ne moom bu déggee yow sa kaddu rek, kaddu googu noonu lay exploité si ni mu nekkee en vocal noonu ngir mën la tontuwaat, déedéet. Waaye bot bi bu yow boo waxee ba mu jot li nga xam ne moom mooy kaddu gi nga wax, kaddu googu daf koy jéem a bind. Te nu mu koy bindee nag, li nga xam ne moom moo koy permettre mu mën a bind loolu noonu mooy li ñuy tuddee reconnaissance automatique de la parole daal.
Ok.
Te booy reconnaissance automatique de la parole, mën nañ ko définir si li nga xam ne mooy moom objectif am mooy lan? Mooy bu jëlee benn flux audio, mooy bu fekkee am nañ benn audio wala benn vocal wala li lu nit ki wax rek, moom dafay jël audio boobu noonu mu jéem ko transcrire, c'est-à-dire daf koy jéem a bindaat si wàllum si écriture ba nga xam ne machine bi dina ko mën a jëfandikoo.
Mhm.
Dina ko mën a jëfandikoo. Léegi yeneen pàcc yi nga xam ne moom moo si tegu mooy lu ñuy tuddee NLU si jargon ñi nga xam ne ñoo nekk si domaine bi, wala ñu si beneen waxin mën nañ ko tuddee compréhension de la en fait compréhension de langage naturel.
Ouais, si si. Ok.
Ak si benn li pàcc bi nga xam ne tamit moom moo mujj mu ñu tuddee ko dialogue quoi. Donc pàcc yi bu nekk après dinañ si ñëw, dinaa si ñëw ngir expliquer benn bu nekk naka lay fonctionner quoi.
Naka lay fonctionner, ok.
Si wàllu bu bref daal. Léegi comme niñ ko waxee noonu si li nga xam ne mooy système automatique de la parole bi, mooy système boobu noonu bu jotee benn flux audio rek da koy transcrire facilement ngir ordinateur mën ko utiliser. Léegi bot bi nag si transcription boobu noonu lay jël. Bu jëlee li nga xam ne moom la machine bi transcrire, donc ak système de reconnaissance automatique de la parole bi.
Ok.
Donc bu ko transcrire rek am nag lu ñu tuddee compréhension de langage naturel. Léegi module compréhension de langage naturel boobu noonu, loolu nag mooy permettre bot bi mu daal di bu liiree li nga xam ne moom lañ bind, mu daal di xam kii nii lan la bëgg a laaj. Masalan bu fekkee nit ki dafa wax ne ah man de damaa bëggoon bindu si benn programme, kon bot bi di bu nit ki waxee loolu, machine day transcrire loolu, lay transcrire en wolof. Donc ñun loolu lañ njëkk a développé en amont, mooy dañoo développé benn système de reconnaissance automatique de la parole en wolof bi. Après bañ ko développé ba pare nag, si lañ doog a ñëw dugg si li nga xam ne moom mooy phase bot bi daal. Mooy phase bot bi.
Ok.
Léegi nag après bot bi bu liiree loolu, si lay ñëw mu ne ah kii de comme dafa ne man damaa bëgg a bindu si programme bii nii, mosal comme par exemple damaa bëgg a bindu ngir am sama carte d'identité nationale. Kon bot bi da koy tontu ne ko ah boo bëggee bindu si pour am sa carte d'identité nationale, di nga ut kayit bi ba pare dem si bërëb sàngam ngir nga mën a déposer pour am sa carte d'identité boobu daal.
Ok.
Si noonu lay demee.
Alors je comprends très bien affaire boobu.
Léegi nag li nga xam ne moom mooy yombalal waaw.
Vas-y.
Waay.
Allez, vas-y, vas-y, c'est bon. Ma ne comprendre naa bu baax affaire bi.
Waaw, ma ne li nga xam ne nag, voilà, li nga xam ne nag mooy yombalal bot bi ngir mu mën a tontu en vocal, loolu nag la ñuy tuddee dialogue bi. Mooy loolu moo koy permettre mu avancer si dialogue bi, di tontu, di wax ak nit ki mu ko bot bi di ko tontu. Te dialogue boobu nag loolu la ñuy tuddee synthèse vocale si làkku français. Synthèse vocale mooy gannaaw bañ pare ba pare, léegi réponse bi nga xam ne moom la war a def, ñun dañ koy bind en texte ba pare. Buñ ko bindee en texte nag, après ñu synthétiser loolu noonu ñu bind pour mu nekk benn voix de synthèse bi nga xam ne mooy nekk tontu bi nga xam ne moom la nit ki di jot waaye.
Ok, alors donc kon ay étape la quoi, c'est-à-dire bu nit ki waxee, c'est-à-dire kàddoom jógee, day wax mu dugg ci téléphone bi wala mu dugg ci device bi nga xamante ni foofu la bot bi nekk.
Si tënk loolu la waaw.
Alors bu ko récupérer voix boobu nag, da koy njëkk transcrire, def ko mu nekk texte.
Waay.
Texte boobu nag moom la bot bi jël di exploiter, comprendre ko, xam nit ki lan la laaj, mu defal ko ko ba pare transcrire encore texte boobu noonu, envoyé ko voix, mu déggaat ko.
Waaw.
Bu ma comprendre noonu lay demee quoi, d'une manière générale.
Mooy voix de synthèse waay waay.
Voix de synthèse quoi. Mais je pense.
Waay, booy xool si d'une manière générale, waaw, noonu lay demee.
Ok, alors maa ngi doon lire aussi ci sa article bi nga doon wax te par exemple bu waxee voix bi dafay mën a reconnaître ci biir voix bi ay mots wala ay caractères wala yu demee noonu, tu vois. Alors li ma bëggoon a comprendre foofu mooy que ne tey boo xoolee Sénégal dañuy wax olof, mais olof yi ñuy wax bëri na te différent la quoi, bokkuñ quoi, tu vois. Da ngay gis ni Saalum Saalum bi di waxee olof bokkut ak ni lébu bi di waxee olof, bokkut ak ni, je pense que sax lébu bi yéen am ngeen ay termes yu grave quoi, parce que man Saalum Saalum laa déjà.
Waaw, am na am na waaw, si am nañ ay termes yu naqaree comprendre de.
Ah non, am na termes yu grave parce que man dëkkoon naa ci lébu yi pendant 4 ans je pense, nekkoon naa Yoff quoi pendant 4 ans.
Waaw, sama mbokk lébu yi kañ moom. Dëgg la, dëgg la, si loolu la de.
Donc dama doon dégg ay mots yu grave quoi. Alors donc mots yooyu nga xam ne yépp olof la te nga xamante ni ni ñuy waxee yenn mots yi bokkul, naka ngeen di gérer affaire boobu noonu ci biir système bi?
Dëgg la, waaw, laaj boobu tamit am na solo. Mooy en fait xam nga dañuy faral di wax naan ñu neen toujours li nga xam ne moom mooy xam-xam wala la science se trouve dans les données quoi. Lépp li nga xam ne moom mooy xam-xam la, mu ngi si données yi.
Ok.
Léegi ñun données yi nga xam ne moom la ñuy jot, léegi données yooyu en fait baat bu nekk la si mooy ni ñu doon expliquer sànq si système de reconnaissance automatique de la parole bi, dafa am benn pàcc bu tudd en fait la phonétisation. Phonétisation bu ñu ko waxee mooy baat bu nekk ana naka la ko nit ki mën a waxee wala naka la ko nit ki mën a prononcer, ngir après saa buñ indaatee ay baat yu bees, bot bi mën koo comprendre ba pare mën koo transcrire.
Comme tey jii mën naa wax ne daanaka booy xool ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii France, surtout amoon naa benn camarade de classe bu tuddoon Abdou Ndiaye.
Waaw.
Buñ koy suñu yeneen camarade buñ koy woowee, dañ naan ko N Ndiaye. Donc ñoom mënuñoo wax Ndiaye bi kese, mais il faut ñu jiital si N bi.
Waaw.
Te booy xool Sénégal, ñun mën nañ wax Ndiaye kese.
N bi, waaw, si si. Ok.
Donc Sénégal ni en fait sénégalais yi ni nga xam ne moom lañ mën a prononcer seen baat yi ak keneen bokkul. Léegi prononciation yooyu nag la ñuy jël, moom la ñuy tuddee phonétisation. Gannaaw bañ jëlee mots yi nga xam ne moom lañ defaree, en fait mooy suñu dictionnaire, mën nañ ko tuddee suñu dictionnaire. Léegi bu ñu jëlee mots yooyu yëpp, mot bu nekk nag dañ koy phonétiser ngir bot bi saa bu jotee audio boobu noonu, ñu ne ko: ah, audio bii de, mot bii nii lañ koy liiree ak nii lañ koy en fait nii lañ ko transcrire ak nii lañ ko liiree. Su ko defee moom mu jàng, ngir ne bot bi moom xam en fait la existé, moom xamul woon dara. Donc machine la wala ab robot la bi nga xam ne dañ koo jàngal ne ko: ah, nit ki boo waxee lii, xamal ne lii nii nga koy bindee. Mooy nit ki bu waxee lii, yow dégg ni nga ko déggee noonu, xamal ne yow lii nii nga koy bindee. Donc loolu noonu pour ñuy en fait ab benn procédure la bu ñu tuddee en fait entraînement des modèles, mooy ni ñu koy jàngalee modèles yi ba mu comprendre ko, nga xam ne nit ki bu waxee lu bees rek, moom mu mën koo bind quoi, mu mën koo bind.
Ba mu comprendre ko, waay. Ok.
Te beneen cas particulier, comme li nga wax noonu, c'est en fait nu wolof yi wuutee noonu tamit la.
Macha Allah.
Boo xoolee Dakar, daanaka bu ñuy wax le plus souvent sunu wolof bi dafa bari ay mots français. Mooy bari na ay mots français, nekkul kese ay mots olof.
Waaw, loolu. Waaw, ça moom c'est vrai, ça moom c'est vrai.
Waaw ne si si donc nekkul comme
Des fois sax gars yi sànni ma xeer ne ma wolof teg, des fois gars yi sànni ma xeer ne ma wolof teg ngay teg, mais pourtant dañuy dégg ay mots français bi, mais loolu mënul ñàkk, voilà, mënul ñàkk.
Waa si si, dëgg la.
Ouais.
Waaw, daanaka boo xool ñun kay Ndakaaru presque ñu fay wax wolof yëpp, daanaka seen olof bi day làkk en fait day laxasoog français quoi.
Day rax.
Lu dul nga dem si yenn, waaw, lu dul nga dem si yenn dëkk yi nga xam ne ñoom ñooy wax olof dëgg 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 daal.
Bah oui. Ouais, exactement, si si.
Te ñun suñu waaye bot bi ba nga doon xool sax, bañ ko doon defar, ñun suñu cible ñooñ la woon, ñi nga xam ne dañuy wax wolof kese kese kese.
Ok.
Ba pare ñoom dégguñu français quoi. Wante bañ xoolee nga xam ne Dakar, nga xam ne en fait comme Dakar nit ñi tamit dañuy wax français, ñu ne: ah, bot bi kon doon na jaadu mu xam ay baat si làkku français. Léegi lu ñu def mooy dañoo def lu ñuy tuddee mixage du modèle, en fait mixage de modèle acoustique. Dañoo jël modèle acoustique olof bi boole ko ak modèle acoustique français bi ngir bot bi mën a reconnaître ñaari baat yooyu yëpp, ñaari langue yooyu yëpp quoi. Donc tey jii même su ma doon wax nii pour mu transcrire, c'est-à-dire su ma waxee ne ba ne comme masalan su ma nee réewum Sénégal de seen wàllum enseignement supérieur mu ngi dox. Donc enseignement supérieur boobu noonu ma duggee ma dugal réew si sama phrase boobu noonu, machine bi bu koy transcrire daf si def deux point fr deux point fr. Mooy bu dee enseignement mu def si deux point fr, bu ne supérieur mu def si deux point fr, ngir moom moo daf lay wax ne man de xam naa ne baat bii nii ay baatu français la quoi, nekkul ay baatu wolof.
Ok. Français la quoi.
Donc ñun noonu lañ ko defee, voilà, c'est ça.
Ok.
Noonu lañ ko defee ba nga xam ne dina mën a ëmb yooyu yëpp quoi.
Ok, je vois. Ok. Alors je pense que am na yeneen affaire yu bëri yoo xam ne war nañ ko ci mën a wax quoi, ci biir, ci ay questions yu bëri yoo xam ne bu ñu fi toogoon di ko débat tey, je pense que dina yàgg. Man je pense que li ma ciy doy mooy ma ñëw sax toog waxtaan ak yow, ñu gisante toog waxtaan quoi, parce que voilà, bëgg naa ci xam ay affaires yu bëri quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Mais bon, alors dañuy jàll ci beneen affaire bi mooy ba ngeen di defar système bu mel nii, c'est-à-dire bot bu mel nii, te xam naa ne c'est très complexe parce que déjà olof bi xam naa ne bëriwul ay, comme ni nga ko waxee, bëriwul ay documents yu bëri yu ñu ci am et tout ça, mais yan jafe-jafe ngeen jànkuwanteeloon ba ngeen di créer bot bi nii quoi, ci biir projet bi?
Waaw, booy xool jafe-jafe yi en fait, comme ni nga ko waxee si làkku olof yi, donc mën nañ ko surtout langue yi nga dafa nekk Afrique. Donc jafe-jafe yi mën nañ ko séddale si ñetti pàcc.
Ok.
Bu si njëkk mooy li nga xam ne mooy en fait jafe-jafe bu njëkk bi mooy en fait mooy làkk yi nga xam ne moom mooy yu nekk Afrique bariwul li ñuy tuddee ay données, mooy mënuñu see am ay ressources linguistiques yi nga xam ne si wàllum bind la wala si wàllu ay audio yi nga xam ne transcrire nañ ko quoi. Daanaka ngir yooyu ngir nga gis ko dafa nekk lu jafe. Donc loolu noonu, ne serait-ce que pour dem di ko uti rek, dafa nekk lu jafe quoi. Te booy xool ñun bañ ko doon defar, daanaka booy xool comme wolof dafa bokk, dañ ko catégoriser, mooy langue yenn langue Afrique yi su ñuy tuddee low resource language, mooy langue yi nga xam ne bariwuñu ay ressources yu bari.
Ok.
Donc ñun booy xool données yi nga xam ne moom laa travaillé, daanaka booy xool si ay 1 million 300 de mots lañ commencé woon ba si ay 2 millions de mots quoi. Te si 2 millions de mots yooyu yëpp, mooy booy xool les mots uniques, Mooy mot unique yi nga xam ne moom lañ si jël. Daanaka booy xool kii la quoi, 44 000 la, 44 700 mots unique kese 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 lañ am si 2 millions de mots yooyu quoi. Donc mu nekk li nga xam ne bariwul.
Alors lan mooy mot unique?
Yeneen langue.
Alors lan mooy mot unique boobu noonu mooy lan?
Waaw, ça Waaw, mot unique par exemple, en fait si buñ jëlee comme par exemple texte yooyu yëpp ñu dajale, mooy 1 million de mots yooyu.
Ouais.
Donc booy xool mën nga am benn mot bi nga xam ne dina répété wu lu baree baree bari, comme ay si wala ay dongu wala maanaam, ainsi de suite.
Ah ok. Ok.
Donc maanaam bu fekkee si 1 million de mots yooyu am nga ay junni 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 maanaam, donc benn maanaam kese la ñuy considérer mu nekk benn mot unique, mu nekk benn mot kese kese si vocabulaire boobu noonu quoi.
Ok, comprendre naa ne.
Loolu waaw, loolu la ñuy tuddee mot unique quoi. Léegi si mot unique yooyu nag si la ñuy travailler ba mën ko phonétiser quoi. Donc loolu jafe-jafe si jot si données yooyu tamit, loolu benn jafe-jafe la. Beneen bi tamit mooy soo amee données yooyu tamit ngir nga mën see liggéey, loolu tamit nekk na benn liggéey bu rëy laataa ngay mën a jox machine bi ngir mu mën a utiliser données yooyu. Ngir ne booy xool en fait wolof tamit nekk langue bi nga xam ne c'est pas normalisé, mooy vocabulaire bi n'est pas unique, comme nit ki ni muy bindee pharmacie wala nit ki ni muy bindee yaa ngi si jàmm, mooy nit ki ay façon kenn ku nekk da koy bindee comme nu mu ko déggee.
Comme nu mu la neexee kañ.
Bokkul ak comme par exemple français bi nga xam ne, voilà, c'est ça exactement ouais.
Ah oui.
Bokkul ak français bi nga xam ne en fait am nañ benn façon bindin wala lu ñuy tuddee orthographe, mooy réconciliation orthographique, comme nu mu amee si français amul fekk ko si wolof daal. Maadaama nag am na ay liggéey yu am solo yi nga xam ne yenn kuréel yi ñu ngi koy def ak yenn université yi foofu Sénégal, comme UGB ak université virtuelle, si li nga xam ne moom mooy orthographe wolof quoi. Donc réconciliation orthographe boobu tamit nekk na problème en fait, nekk na problème ngir ne mu en fait loolu day indi ay doublons yi nga xam ne dootuñ xam ndax moo bi nii lañ koy bindee wala ndax moo bi nii lañ koy bindee daal. Donc yooyu noonu moo nekkoon jafe-jafe yi. Te peut-être bu ñuy wax beneen jafe, waaw, beneen dernier jafe-jafe yi mooy lii def comme audio yi buñ ko amee nañu transcrire ko, te transcription boobu comme amuñu benn système bi nga xam ne mën na ko automatiser, donc loolu tamit mën na jël temps bu bare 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 bari ngir nit ki mën a bindaat lépp li nga xam ne moom lay dégg ci audio yi ngir machine bi mën ko utiliser.
Ok, ça c'est bien.
Si tënk waay.
Alors juste benn, bon, je dirais pas parenthèse sax, mais en fait ci benn interview boo xamante ni yaa ngi ko defoon, je pense que c'était Orange, ci Orange la woon. Alors maa ngi dégg yaa ngi wax, yaa ngi tudd benn outil bu ñu naan Kadi, je pense Kadi. Ban apport la am ak liggéey bi ngeen def?
Waay, Kaldi.
Waaw.
Kaldi waaw.
Waaw, Kaldi, waaw, ban rapport la am ak liggéey bi ngeen def?
Waaw, si si. Dëgg la, dëgg la. Waaw, booy xool Kaldi dafa nekk benn, ñu ngi ko développé en fait, ñu ngi ko développé si at yi mujj yi ak ak waaw, Kaldi, waaw, Kaldi la quoi.
Ah, Kaldi la, Kaldi ah. Ok, Kaldy.
Waaw, Kaldi la tudd quoi. DI exactement.
DI. Waaw, dama bi ma déggee nga wax ko nag ci sa interview bi, dama ko wër ba sonn, ma xool outil bi, mais gisuma, xam naa ni ma ko bindee woon moo baaxul quoi, moo tax may naa ko laaj quoi.
DI, waaw, Kaldi. Waaw. Dëgg la, dëgg la.
Allez, vas-y.
Si si. Loolu la kañ la waaye Kaldi booy xool en fait benn ay chercheurs ñoo ko développé en fait, ñoo ko développé woon, te kenn kuñ si gën a ràññee sax mu ngi tudd Daniel Pové, te moom en fait enseignant la, te mu nekk na tamit ki nga xam ne ràññee nañ ko si technologie vocale yi. Te moom Kaldi dafa nekk benn brique open source bi nga xam ne daf lay permettre yow, mooy dafa englobé modèle acoustique, englobé tamit lu ñuy tuddee modèle de langage, waaye tamit englobé li nga xam ne moom la ñuy tuddee les règles de phonétisation. Mooy yow di nga si mën a di nga boo amee audio yi di nga mën a sa modèle acoustique di nga ko mën a def si Kaldi, sa modèle de langage aussi bi nga xam ne c'est probabiliste di nga ko mën a def tamit si Kaldi, waaye tamit say règles de phonétisation di nga mën a utiliser Kaldi, même bu fekkee tamit wolof bi dina laaj après, même boo defee foofu sa modèle sa lexique bi, mooy phonétisation bi, après dina laaj tamit yow nga indi say règle, mooy règle li nga xam ne moom la ñuy prononcer yenn baat yi daal.
Ok.
Donc Kaldi bi en fait brique open source la bi nga xam ne moom mooy permettre loolu. Te beneen tamit ab beneen njëriñ bi nga xam ne moom la am, rawatina si langue yi nga xam ne bariwuñ ay ressources yu bari, comme par exemple wolof bi, moom dafa am ay dafa làmbook ay jumtukaay lu ñuy tuddee ay réseau neurone. Mooy si modèle yi nga xam ne moom la ñuy développé, dafa am ay réseau neurone yi nga xam ne day permettre même bu fekkee yow am nga ay sa langue bi bariwoo ay données, mais loolu noonu dina la mën a permettre nga am ay résultats yi nga xam ne dina mën a satisfaire quoi si liggéey bi ngay def, même bu fekkee ne amoo ay données yu bari quoi.
Ok. Ay données yu bari quoi.
Donc Kaldi dina la permettre nga pallier, waaw, nga pallier loolu noonu quoi, manque de données bi.
Ça je comprends. Voilà, il fallait que ma laajte ko quoi, parce que dégg naa ko mu nga wax Kaldi, xaw ma moo bi ma wër ba sonn, après bu jigi ma sonn ne xaaral daal ma laajte ko quoi.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Tout à fait.
Alors je pense que tey waxtaan bi neex na trop quoi, et dañuy demaat ci beneen question.
Ouais, tout à fait waay.
Alors mooy que ni c'est-à-dire tey gis naa voice bot bi mooy ñu ngi koy utiliser, je pense, quelque part, tu vois, pour que ngeen mën a xam naka ngeen koy nattee, c'est-à-dire naka ngeen di nattee efficacité wu voice bot boobu. Est-ce que yéen a ngi koy utiliser quelque part fi mu toll nii?
Waaw, daanaka booy xool actuellement dañoo nekkoon si phase développement. Donc amoon nañ ay quelques personnes yi nga xam ne rek ñu ngi ko doon utiliser. Moom la ñuy tuddee phase test yi. Te booy xool ni nga xam ne tamit moom lañ mën a nattee efficacité am, mooy bu ñu jëlee bot bi, mooy bot bi au fait bu fekkee ñu nit ki benn nit bu ko jëfandikoo, man si ginnaaw dinaa af su ma toogee si machine bi, après dinaa xool nit ki en fait utilisateur bi posé na ko question bii nii, utilisateur bi tamit posé na ko question bii nii. Léegi damay xool si question yi nga xam ne moom lañ ko posé, moom ban tontu la si joxe. Est-ce que joxe na si tontu, wala tamit est-ce que dafa ne moom comprendre bu baax ndax nit ki mën a reformuler question am, wala est-ce que dafa indi lu ñuy tuddee transcription horreur, mooy xamul dëgg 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 ban question lañ ko laaj. Léegi nag si loolu noonu am na benn outil bi nga xam ne moom laay utiliser si ginnaaw, nga xam ne dinaa mën a xam ah bu fekkee posé nañ ko question bi te xamu ko, donc après question boobu noonu nga xam ne xamu ko, wala intention boobu nga xam ne xamu ko, donc intention bii nii dina ko mën a jàng, dina ko mën a, bon, xam naa ne peut-être baat bi dina xaw a étrange, mais dinaa ko mën a jàngal ba mu xam ko daal, dinaa ko mën a jàngal ba mu xam ko.
Ouais, si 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 si.
Léegi nag après moom, voilà, c'est ça. Léegi nag moom après jamono ji nga xam ne xam na ko, mooy beneen yoon bu ñu ko posé dina ko en fait dina bokk si baat yi nga xam ne léegi da koy mën a tontu, da koy mën a tontu. Waaye loolu noonu si benn utilisation bu restreint la, mooy nekkul benn utilisation au fait à grande échelle, parce que bu fekkee ay nit ñu baree baree bare wala benn service bu baree baree bare dañ koy utiliser, loolu noonu daanaka booy xool benn nit du ko mën a def, mooy nit du ko mën a def quoi, nga ñëw di xool réponse yi ñu ko laaj ndax tontu na ko tontu bu jub wala tontu ko tontu bu jub daal. Léegi si bu ngir en fait bu nekkee ngir pallier loolu nag, dafa am lu ñu tuddee boucle d'amélioration continue, mooy boucle bi nga xam en fait dañuy si ginnaaw loolu noonu, gannaaw bañ defaree bot ba pare, dañuy defaraat beneen technologie, beneen xeetu technologie wala beneen xeetu xarala bi nga xam ne moom mooy nekk si ginnaaw di saytu réponse yi nga xam ne moom la bot bi di jox ak ñun règle yi nga xam ne moom lañ définir, ndax moom mu ngi tënku si loolu wala tënku si. Léegi boucle d'amélioration continue boobu noonu moom moo koy permettre moom mu koy mën a def d'une manière automatique. Te loolu nag lu ñuy utiliser foofu mooy lu ñuy tuddee renforcement learning, mooy apprentissage par renforcement. Nga xam ne moom mooy permettre bot bi saa buñ sa moom muy mën a améliorer boppam daal. Bu fekkee laaj nañ ko benn laaj boo xam ne xamu ko, donc dina dem xool laaj boobu, mooy baat yooyu noonu, yan baat la xaw a gën a méngool, mu dem dugal ko foofu noonu ngir ëllëg mu mën tontu loolu noonu daal.
Ah oui, ça c'est hyper intéressant et je pense que tey jii nii ku déglu épisode bi nii dina am envie peut-être defar benn voice bot, tu vois, wala gën a def ay recherche pour am ay information ci domaine bi nii, tu vois, parce que man j'avoue que aw ma woon ci information yu bari.
Si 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 waaw.
Bi ma gisee sa post bi ci Twitter, donc après ci laa def ay recherche, xool xool tout ça et j'ai vu que c'était hyper intéressant, tu vois. Alors tey jii nii képp koo xamante ni bëggoon na lancer wu ci création ay voice bot yi, yan compétence wala yan xam-xam la war a am pour mën a def par exemple lu ni mel, c'est-à-dire créer ay voice bot wala ay chat bot wala yu demee noonu quoi?
Si si, waaw, laaj bi tamit am na solo trop trop. Mooy te booy xool tamit li nga xam ne moom mooy compétence wala connaissance yi nga xam ne moom la mbir mi di laaj. Mën nañ ne xaw saa mën na bari, parce que dafa nekk ay benn chaîne technique la bi nga xam ne dafa lal ay boucles yu baree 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 bari quoi. Te daanaka sax booy xool le plus souvent yenn xeetu projet yu mel nii wala yenn xeetu liggéey yu mel nii, ay équipe ñoo koy def quoi. Ay équipe ñoo koy def, te équipe bi dina am, mën na am élément central, mais dina am yenn mbir yi nga xam ne kenn ku nekk moom moo koy mën a def daal, moo koy mën a def.
Moo koy mën a defal boppam quoi, ok.
Waaye voilà, c'est ça, exact. Waaye booy xool si tënk rek, buñ bëggee wax en fait si élément yi nga xam ne wala sa connaissance wala compétence yi nga xam ne moom la nit ki mën a soxla, mooy buñ jëlee partie bu njëkk buñ doon wax, mooy lu ñu tuddee reconnaissance automatique de la parole. Mooy foofu noonu Dina am lu njëkk li nga xam ne moom moo si jiitu mooy transcription ak segmentation. Mooy nit ki di mën a transcrire audio yi ak di ko mën a segmenter, parce que audio yi bu fekkee am nga ko, bala nga pour nga jàngal machine bi ab langue, ab làkk bu bees, foofu audio yooyu noonu nga transcrire ko yëpp en texte si làkk boobu noonu.
Ok.
Après boo ko transcrire en texte si làkk boobu noonu, si nga koy mën a jàngalee nag, si nga koy mën a commencer di ko au fait jàngal machine bi ngir mu mën a xam làkk boobu noonu. Te transcription boobu au fait, transcription ak segmentation boobu noonu, ñun outil bi nga xam ne moom la ñuy utiliser, donc ñëpp mën nañ ko utiliser, mu ngi tudd Transcriber. Donc ku bind Google rek, waaw, Transcriber, waaw, ku bind si Google rek di nga ko mën a télécharger.
Transcriber.
Benn logiciel la bi nga xam ne matul sax 2 mégas. Donc nit ki dina ko mën a utiliser ngir di transcrire, en fait commencer jàng naka la ñuy transcrire en fait ay comme par exemple boo amee benn flux audio bi nga xam ne bariwul, 2 minutes la, noo koy bindee en wolof latin wala noo koy bindee en français, ainsi de suite, ak mën ko segmenter.
Ok. Ok.
Léegi si segmentation boobu, segmentation mooy waral nit ki, comme par exemple nit doomu aadama mënul wax d'une manière continue sans mu def pause.
Mhm. Mhm.
Comme nii nii def naa benn pause bu ndaw, c'est su ma waxee dinaa def pause ma noyyi, ainsi de suite, après moo waxaat defaat pause noyyi, mën a continuer.
Ouais, si si. Mhm.
Léegi def pause boobu noonu, pause yi nga xam ne moom la nit ki di def, pause yooyu noonu, loolu tamit dafay bokk si li nga xam ne mooy transcription, mooy si moo jiitu au fait, moo topp si transcription bi ñu tuddee ko segmentation. Te segmentation boobu nag mooy permettre bot bi moom tamit muy def ay ponctuation, parce que bot bi tamit moom day def ay ponctuation, mooy système de reconnaissance automatique de la parole bi.
Ah bon, bot bi day mën a def day mën a def virgule yeeg deux points yëpp da koy mën a def quoi.
Waaw, en fait dina am yenn ponctuation yi nga xam ne tamit c'est trop pointu, mais comme masalan def benn phrase complet, sujet verbe complément, système de reconnaissance automatique de la parole mën na ko def.
Ouais.
Te nu mu koy defee mooy yow ba ngay transcrire, ba ngay segmenter, temps de pause yi nga xam ne yaa ngi ko doon respecté si li nga doon en fait li nga doon segmenté.
Ok. Mhm. Mhm.
Donc saa boo noppee rek moom dafay taxaw mu def fa benn point, nga jëlaat beneen phrase. Donc foofu noonu si le modèle de langage bi ak modèle acoustique bi di mën a defee succession de mots yi quoi.
Ok, je vois. Ok.
Mooy boo waxee benn phrase, mu calculer, mooy mu xool ban suite de phrase moo gën a yellu si lii nii.
Mhm. Mhm.
Te loolu noonu modèle rôle modèle de langage bi quoi. Comme ni nga ko waxee woon sànq rek, dafa nekk domaine bi nga xam ne tamit yi ñu si war a xam dafa bari tellement que peut-être waaw du ñàkk ñu mën ko détailler si yeneen jotaay quoi, incha Allah.
Mhm. Dafa bëri, dafa bëri. Alors je dirais auditeurs yi daw leen gaaw dem lire article Pape Sega bi quoi, tu vois, parce que foofu mu ngi expliquer d'une manière détaillée affaire bi yëpp. Voilà nag fii xaw a métti rek mooy bu ñëwee ba ci fonction mathématique yi, foofu moom dama xaw a gëmm sama bët jàll ko tuuti.
Waaw, dëgg la, waaw, après
Voilà, mais je pense que ni ku dem jusqu'au, allez, vas-y, hein.
dëgg la, dëgg la. Léegi peut-être mën na mën. Waaw, dama doon wax peut-être su ma jeexaloon, comme par exemple su au fait si compétence yooyu noonu daanaka après yeneen yi nga xam ne moom moo si aju mooy nit ki mu mën a comme par exemple xam nu ñuy defee programmation yenn yi, mooy am ay base programmation si langue si soit mën na nekk si Python wala mu nekk si C++, wala tamit mooy nekk na tamit ñaari langage yi nga xam ne moom la ñuy ëpp lu ñuy utiliser.
Ouais. Ok. Ok. Mhm.
Te booy xool Kaldi ñu ngi ko développé si C++, waaye mën nga ko utiliser si Python quoi. Tamit loolu moo nekk tamit njëriñu Python daal. Donc mën nga jóge fii nii nga dem si Python quoi, C++ dem si Python.
Ok. Mhm. Ok, donc Python, C++. Donc je pense que tey maa ngi def coucou bu mag à Elias Waliba, tu vois, moom c'est un grand pythoniste. Ñoom di seen groupe bi sax pythoniste leen tuddee seen bopp quoi, je pense.
Si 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 si. Dëgg la, dëgg la.
Ouais.
Elias sax ñoo nekkoon université, ñoo defandoo 2 ans université à Ziguinchor, ouais.
Ah ouais. Oh là là, ah ouais, ça c'est cool ça. C'est un grand monsieur quoi. Franchement, il est très top quoi.
Si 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 ouais.
Moom miin na Wolof Tech bi, yàgg nañ def ay épisode ak moom quoi.
Macha Allah.
Ouais. Alors man am na beneen laaj bu ma la bëggoon laaj, c'est-à-dire vite fait, c'est-à-dire alors Voice Buddy, est-ce que am na yeneen domaine yu ñu koy utiliser, tu vois, bu yu bokkut ak yi ñu wax nii?
Dëgg la kenn, dëgg la, dëgg la.
Est-ce que am na yeneen domaine? Parce que en fait, parce que lire naa benn ci benn article aussi ñu wax ne mën nañ utiliser Voice Buddy ci affaire authentification. Affaire boobu xaw na ma jaaxal aussi. Voilà, est-ce que am na yeneen domaines yu ñu mën a utiliser Voice Buddy ak ci affaire authentification boobu noonu, naka la demee loolu quoi?
Waaw, si booy xool comme par exemple voice bot bi moom nit ki koy njëkk a def mooy nit ki koy njëkk a def daf koy def si domaine bi nga xam ne au fait benn day utiliser benn cas d'usage pour def benn test, nga xool ndax est-ce que affaire bi dina antu wala du antu.
Mhm. Mhm. Ok.
Les cas d'usage boobu comme use case boobu noonu, après nit ki mën au fait mën nañ ko étaler si yeneen cas d'usage yu bare bare bare, parce que technologie moom booy xool buñ nee technologie rek, dañ ko defar ngir loolu, dañ ko defar ngir nit ki mën ko utiliser si lu baree bare bare quoi.
Ok. Ouais, ça c'est vrai.
Te booy xool si wàllum éducation wala wàllum authentification yooyu yëpp, donc nit ki en fait mën nañ ko jëfandikoo si wàllu boobu, wala si wàllu éducation, wàllu transport yi, wàllu santé, wàllu agriculture et ak yeneen yu ñu mel. Par exemple, boo jëlee si wàllu éducation, booy xool bu fekkee yow defar nga benn bot bi nga xam ne chatbot bi nga xam ne éducatif la, mooy chatbot bi en fait dina mën a initier soit xale bi wala ndongo daara bi si yenn notion yi. Bu comme par exemple man defaroon naa benn bi nga xam ne si mathématique la, mais nekkuloon voice bot, chatbot la woon. Donc ma defoon ko si Telegram ak si sama page Facebook bi. Te lu taxoon ma def ko mooy si confinement bi, ba ma déggee confinement bi am na, ma ne ah, donc comme élèves yi ñu ngi seen kër de, amaana bu ñu amee benn outil bi nga xam ne dina leen permettre ñoom ñuy mën a réviser yenn notion yi si mathématique, dina leen arranger.
Waaw oui. Si si. Si si. Si si.
Après si laa defee woon benn chatbot bi nga xam ne si wàllu mathématique la.
Macha Allah.
Mais tamit si wàllu voice bot mën nañ ko créer, nga créer ko, après nga jox ko sa, mën nga ko jox sa doom, moom muy waxtaan ak moom, mu koy laaj définition bi wala mu koy laaj notion bii nii, moom tamit mu koy mën a tontu naan ko ah, lii nii lañ koy définir, lii nii lañ koy définir. Donc loolu noonu, même bu fekkee xale bi amul sax ku koy renforcer, amul ku koy jox ay cours de renforcement, donc ay notions yu baree baree bari mën na ko jàngee foofu wala mën na ko xamee foofu quoi, si wàllu éducation quoi waay.
Ok. Mën na ko ci jàng quoi. Si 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 si. Ah là c'est là
Ak si yeneen tamit, yeneen domaine métier yi nga xam ne bari na quoi waay.
Ok, là c'est hyper important et je pense que c'est que dinaa la ñaan benn faveur, c'est-à-dire jéem a xalaatal ci benn voice bot boo xamante ni dina mën a remplacer Ibrahima des fois ci émission bi quoi. Voilà.
Waaw, Ibrahima, est-ce que am na ku ko mën a remplacer ah?
Nga xam ne nii des fois bu ma sonnee. Ah waaw, non, il faut que mu am boo xam ne ni mën na ma remplacer des fois, ma bu ma wax ko gars yi muy ko mu wax ak ñoom quoi, di leen defal épisode bi.
Ma ne ko ah non, Ibrahima, non, non, Ibrahima liggéeyam dafa am solo ba nga xam ne daanaka voice bot mënu ko remplacer quoi.
Ah mais challenge lay doon de, challenge lay doon pour yéen nag, je pense.
Waaw, challenge la moom, challenge la moom, mais Ibrahima moom liggéeyam dafa am solo trop.
Ah oui, ah oui. Ah oui. Alors léegi beneen question bi, parce que ñu ngi waaj a ñëw ci jeexitalu épisode bi, c'est-à-dire beneen question bi mooy est-ce que xalaat nga ni tey robot yi, c'est-à-dire robot yi muy chatbot yi muy voice bot yi, est-ce que yaakaar nga ni tey nekk nañ benn menace pour emploi wu jeunes yi?
Macha Allah, loolu la quoi.
Parce que lire naa aussi ay articles ñuy wax ne voice bot yi ak yu demee noonu mën nañ dem ba ci buñ koy utiliser ci entreprise yi di mën na jël place su nit ñi. Par exemple fu nit war noo liggéey di répondre yenn affaires yi nii, bu ñu fa tegee benn voice bot, benn liggéey dem na quoi. Alors est-ce que yaa ngi partager avis boobu noonu quoi?
Waaw, laaj boobu tamit dafa nekk laaj bu ama am solo nga xam ne jar na tamit ñu def si taxaw seetlu quoi. Ngir ne booy xool jamono jii lu ñuy tuddee objet connecté yi, mooy dafa bari, bari na bariwaay bi nga xam ne am na ñu waxoon si daanaka booy xool si côté 2014 yooyu, waxoon nañ ne xawoon na sax ëpp tuuti limu doomu aadama yu nekk si kaw suuf.
Ok.
Mooy tolloon na si 8 milliards ak lu teg quoi, si ay objets connectés. Te am na ñi nga xam ne tamit prédire nañ ne booy xool d'ici bu ñuy dem ba fii ak 2030, objet connecté yi mën na dem ba toll si limu mooy 50 milliards daal, 50 milliards, te mu nekk lim bu takkoo takkoo takku.
Ok. Milliard. Si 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 si.
Te loolu tamit, waaw, loolu tamit di en fait buñ ko déggee mooy dinañ xam ne ah, am na ay mbir yi nga xam ne ñu ngi koy développé, lu ko mel ni ay robot wala lu ko mel ni ay voice bot yi wala chat bot yi si yu ñuy déployer. Mais booy xool normalement si li nga xam ne moom mooy utilisation bi, voice bot dafa war a nekk li nga xam ne mënul, en fait warul remplacer benn service, waaye dafa war a oyofal liggéeyu service boobu noonu. Ngir masalan, comme par exemple man idée bi nga xam ne moom moo ñëwoon ba ma créé woon sama chatbot bi si sama page Facebook bi.
Ok. Ok.
Donc loolu noonu bokkoon na si. Waaye laataa loolu sax maa ngi doon wax ne comme page bi bari woon na ay abonné trop te mënu ma woon répondre toutes les au fait messages yëpp. Donc dama doon wax ne su ma amee, est-ce que mënu ma si woon implanter benn bot bi nga xam ne ah, ku tontu ku laaj de dina la mën a tontu si yenn kii, wala boo bëggoon def nii mu mën la orienter si yenn domaines yi daal.
Mu tontu la quoi. Ok.
Mën, waaw, mën la tontu wala mën la jox ay gendeeku.
Ok, je vois.
Donc loolu noonu si benn wàll. Mais beneen wàll bi tamit, comme ni nga waxee noonu, est-ce que du supprimer ay métiers? Donc loolu noonu am na commencé na am. Mooy gis nañ ay robots yi nga xam ne daanaka remplacer nañu bari. Mooy boo demee si yenn industrie yu mag yi, donc les robots lu ñuy tuddee les robots industriels yi nga xam ne déployé nañ ko si yenn sites yu mag yi, comme ñu ko mel ni ñuy defar ay oto wala ñuy defar ay engins yu mag yi. Donc am na ay robots automatisés yi nga xam ne nekk nañ fa te mën remplacer nañ yenn emplois yi quoi. Te ne loolu tamit Dafa nekk li nga xam ne ñun képp ku nekk en fait képp su ñun ki nga xam ne mu ngi développé wala mu ngi évoluer si wàllu technologie, dafa am benn cadre bu ama am solo bi nga xam ne ñun war nañ ko bàyyi xel, muy éthique bi. Mooy wàllu éthique quoi.
Éthique, waaw, si si.
Xaw ma naka nag, waaw, wàllu éthique boobu noonu, waaw, wàllu éthique boobu noonu nekk na li nga xam ne am na solo trop trop trop, ngir ne defar benn technologie rek mooy loolu lu ñuy rafetlu quoi.
Ça c'est vrai.
Waaye technologie boobu noonu boo ko defaree pare, ndax du indi ay gàllankoor? Loolu tamit nekk na ay xalaat yi nga xam ne ñun war nañ si xalaat. Te ba jamono ji yaakaar naa ay site de réflexion wala ay doomu aadama tamit ñu ngi toog di si xalaat si wàllum éthique IA daal, mooy éthique bi nga xam ne moom la intelligence artificielle indi.
Ça c'est vrai.
Ngir ne booy xool am na ay jamono doon nañ defar ay drone, mais dem nañ tamit ba si jëmmi jamono drone yooyu nekkoon en fait bañ ko doon doog a defar nekkoon na li nga xam ne mënoon nañ si xalaat ay application yu baax wala mënoon na yombal nit ñi.
Ouais.
Waaye dem nañ ba si jëmmi jamono ñu gis ne drone yooyu noonu ñu ngi koy utiliser ngir faagaagal ay doomu aadama.
Ouais, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Donc est-ce que ka ko doon defar si njëlbeen ndax xalaatoon na loolu wala xalaatul woon loolu?
Ouais, ça c'est vrai.
Donc yooyu yëpp ay problèmes yi nga xam ne dafa nekk tamit dafa gàlloo su ñun su domaine yi nga xam ne moom la ñuy yëngu. Te képp ku nekk su ñun rek war na tamit di si xalaat bu baax quoi.
Donc war nañ ci xalaat bu baax a baax, ça c'est vrai. Alors je pense que li nga wax noonu am na solo trop, c'est-à-dire war nañ taxaw seetlu ci lépp li nga xamante ni ñu ngi koy def ci technologie bi, surtout que ne voilà, des fois di nga defar benn affaire bu baax comme ni nga ko waxee, mais am ñeneen ñu ko jël utiliser ko ci fànn beneen fànn boo xamante ni du nekk loo xamante ni voilà, lu baax lay doon quoi. Alors presque nag yegg si nañ ci fin wu épisode bi, tu vois. Beneen question bi ma lay laaj te mooy nekk avant dernière question bi, mooy que ni maa ngi gis ci sa article bi yaa ngi wax ne aussi Afrique bëri na ay langues yu bëri sax, tu vois. Alors est-ce que yéen a ngi xalaat élargir projet bi ba voice bot bi mën di comprendre yeneen langue africaine yoo xamante ni nekk bokkut ak wolof quoi?
Si, dëgg la, dëgg la. Loolu tamit nekk na laaj bi nga xam ne am na solo trop, te daanaka sax moo nekk sunu challenge bu mag. Ngir ne booy xool Afrique tey jii mën nañ fa compter daanaka ay mooy ñaari, mën nañ fa compter. Sama baat bi moo xaw a kii.
Non, café, café, jëlal café, jëlal café, jëlal café.
Maa ngi jégalu, xam naa café bi war naa jël café gi, dëgg la, dëgg la.
Gisoo man jël naa léegi sax benn café, waxuma la ko quoi.
Ci lu wér quoi. Daanaka booy xool Afrique daanaka tey jii fay compter ay langues yu bare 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 bare, te lim bi takku na trop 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 ak dialecte yeeg yëpp.
Ok.
Ba mën nañ ko lim si 2000 wala 2500 langues yi nga xam ne ñu ngi koy utiliser en fait ñu ngi koy ay doomu aadama ñu ngi koy wax si Afrique.
Ok.
Même ba si Sénégal sax langues yi dafa bari. Sénégal peut amaana bon peut-être mën nañ jàpp ne langues yi taxu koo bari bari bari, mais tey jii xam naa ne peut-être bon xaw ma ndax même man sax ba ma ko xamee yàggul si projet bi laa ko xam, ngir ne Sénégal am na une trentaine de langues locales quoi, une trentaine.
Ah bon?
Il y a une trentaine de langues locales yi waaye yi nga xam ne bari na quoi, mu ngi si Sénégal.
Ah, bëri na.
Mais si langues yu bari yooyu noonu dafay am lu ñuy tuddee les langues, en fait dafay am des clusters de langues yi nga xam ne moom mooy véhiculer yeneen langues yi. Comme par exemple boo ñëwee Sénégal, daanaka boo jëlee cinq langues rek di nga mën a parcourir dëkk bi yëpp. Mooy boo jëlee wolof, jël séeréer, jël pulaar, jël joola, ainsi de suite.
Ok.
Donc dëkk bu nekk tamit wala benn zone bu nekk dina am ay langues yi nga xam ne moo mën na dajale benn communauté bu baree baree bare. Te booy xool si 2000 langues yooyu noonu yi nga xam ne ñoo nekk Afrique, buñ jëlee 40 langues yi rek dina mën a dajale daanaka booy xool continent africain bi yëpp. Donc kon dootul nekkati benn problème la en fait ay langues yu bari, waaye problème bi fu muy nekk mooy données yi quoi, naka la ñuy amee données yi. Te ñun suñu projet bi tamit bon nii après wolof bi ñu ngi bëgg a dem si sama mbokku pulaar yi.
Ah oui, données yi. Ah waaw, si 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 si.
Sama mbokku pulaar yi nga xam ne ñoom après c'est ça quoi.
Ah oui. Ah oui, ça c'est cool.
Donc après wolof bi rek incha allah si pulaar bi la ñuy jël.
Waaw, na leen pulaar yi xaar, na leen joolaa yi xaar, na leen séeréer yi xaar.
Léegi bu ñu jëlee pulaar, waaw nag, waaw exactement, nañ séeréer yi xaar ak ñëpp quoi.
Waaw, séeréer yi nga xam ne nii
Ak yeneen tamit yeneen dëkk Afrique ak yeneen dëkk Afrique yi tamit bëgg nañ fa, voilà, c'est ça.
séeréer yi ak yeneen dëkk Afrique yi. Ok, séeréer yi nga xamante ni mburu rek lañ bëgg, xam naa damay ragal ñu tiim bot bi rek ne ko mburu laa bëgg quoi.
Waaw. Ñu koy loolu laa bëgg.
Waaw, gis nga. Alors je te jure, je te jure, sañ nañ ko, sañ nañ ko, dama leen yàpp nag, mais sañ nañ ko.
Waaw, du ma ne leen déedéet, du ma leen déedéet waaye. Si, waaw, loolu la.
Alors rapidement.
Kon donc boo xool tontu bi loolu la woon quoi.
Voilà, exact.
Waaw.
Alors rapidement, est-ce que li ma la bëggoon a laaj mooy, c'est-à-dire je pense que yow tamit da ngay def ay recherches, c'est-à-dire da ngay yëngatu lu bari ci wàllum recherche, je pense, tu vois, parce que dafa mel ni bu ma parcourir un peu sa réseaux sociaux yi et tout ça, gis naa lu demee noonu. Alors lan nga xalaat ci recherche scientifique ni muy doxee fii ci Sénégal rapidement?
Waaw, si booy xool domaine recherche scientifique si Sénégal dafa nekk au fait si man si li nga xam ne moom laa si xalaat, nekk na li nga xam ne mooy buñ ko développé tuuti, parce que Sénégal am na ay potentiel yu mag a mag a mag a mag a mag.
Mhm. Mhm. Si si.
Te donc peut-être li nga xam ne moom mooy xaw a manqué tuuti rek mooy moyens yi, mooy moyens yi quoi.
Mhm. Mooy waaw ouais.
Te waaw, moyens yi dafay des fois dafay xaw a manqué si mën naa wax si yenn saa si yenn universités yi, wala tamit si yenn local yi nga xam ne jeunes yi ñu ngi fay bëgg a nekk ngir développer yenn mbir yi daal.
Mhm. Si si. Mm. Ok.
Te booy xool rek si forum numérique bi nga xam ne moom moo passé, maa ngi ko doon seetaan si YouTube bi.
Mhm.
Donc gis naa fa ay invention ak ay mbir yi nga xam ne am na solo trop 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 trop, yi nga xam ne tey jii jeunes yooyu noonu, bu ñu amoon ay ñu leen accompagner, wala bu ñu amoon ñu leen pousser si yenn si ak si wàllu moyen wala si wàllu local.
Si si. Mhm. Mhm.
Donc tey jii mënoon nañ leen en fait doon nañ mën a développer ay mbir yu baree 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 bare bari quoi.
Loolu dëgg la. Mhm.
Ay mbir yu bari, te mu nekk tamit ay mbir yi nga xam ne dafay mën a suqali sunu secteur informel bi, waaye tamit dina mën a suqali sunu wàllu santé beeg suñu li nga xam ne moom la sunu réew soxla quoi.
Mhm.
Ngir ne booy xool recherche scientifique moom, après
Ok, ça c'est vrai. Mhm.
objectif bi wala but final bi mooy fi nga xam ne jaww ji nga xam ne foofu lañ koy defee, mooy ñooñu noonu mën koo mu mën leen yombalal seen dund.
Mhm.
Ngir ne recherche moom pour loolu rek, xool benn problématique bi nga xam ne am na, ñu xool ana yan solution lañ ko mën a trouver. Te tey jii tamit ñu ngi nekk si ère li nga xam ne moom la ñuy tuddee lépp lu jëm si ay données ak lépp lu jëm si wàllu intelligence artificielle. Donc jàpp naa ne ñun suñu réew yi, bon, am ak yeneen réew yi nga xam ne ñooñu si xaw a raw tuuti tuuti, daanaka raweef bi soriwul daal, soriwul.
Mhm. Ok.
Ngir ne ñoo xaw a nekk même pied d'égalité. Lenn rek moo koy wutale mooy moyens yi nga xam ne ñoom moom la ñuy def si recherche ak ñun suñu réew Sénégal dafa xaw a ndaw daal. Donc man jàpp naa ne bu fekkee moyens yi am na moom, en fait man gëm naa ne am nañ ay jeunes yi nga xam ne am nañ ay potentiel yu mag a mag a mag yi nga xam ne mën nañ changer lu baree baree bari daal.
Ok. Mhm. Macha Allah. Ok, alors je pense que loolu sax nekk na objectif boo xamante ni am naa ko, c'est-à-dire dinañ jël benn saison boo xamante ni dañ koy jagleel recherche scientifique. Alors fan la recherche scientifique bi toll, ñiy def recherche scientifique fan lañ toll, lan mooy recherche scientifique sax ci boppam, parce que gis naa ne sama genre gii nii, boo leen waxee waxu doctorat rek daw nañ, tu vois, daw nañ, xalaatuñ ko, dañ naan lan xaalis lay wut quoi, tu vois, voilà.
Mhm, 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 mhm. Si si, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Donc du coup war nañoo tegaat recherche scientifique am place am, tu vois, wan aussi nit ñi mémoire doctorat yi nga xamante ni nit ñaa ngi koy bind di ko garder ci bibliothèque yi, tu vois, ñu génnee ko jeunes sénégalais yi ñu xam ko, xam ne am na ay doomu Sénégal yi def ay recherche ci ay domaines yu bari, tu vois, war nañ ko mën a vulgariser, wane ko nit ñi, ñi xam ko aussi, bañ a ragal doctorat, xam ne recherche dafa am solo te moom moo mën a suqali réew, je pense quoi, voilà.
Oui. Mhm, mhm. Dëgg la, dëgg la. Mhm.
Alors Papa Sega, allez, vas-y.
Waaw, te si kaw loolu sax booy xool, waaw.
Mhm. Vas-y, vas-y.
Waaw, ma ne comme li nga wax, li nga mujjee wax nii, daanaka booy xool yenn entreprise yu bari dañoo am ay pôle bi ñuy tuddee R&D, mooy recherche et développement.
Ah oui, ok.
Donc innovation mënoo ko def sans pour autant nga def recherche et développement quoi.
Mhm. Mhm.
Donc recherche boobu noonu daf lay yow sax daf lay suqali si sa wàllu koom-koom, si sa wàllu au fait économie, si sa wàllu yu baree baree bari.
Ça c'est sûr. Mhm. Mhm. Mhm.
Comme ni nga ko waxee noonu tamit, en fait c'est-à-dire bu ñu mënoon yaatal domaine boobu noonu tamit, dina nekk lu am solo li nga xam ne même professeur yi sax bu ñu leen si mënee dugal, amaana ñu ñoom tamit ñu jox si seen gendeeku, te ñëpp nañ si mën a jëriñu daal, incha allah.
Mhm. Mhm. Ah oui, bien sûr. Bien sûr, ça c'est sûr, loolu on va le faire inchallah. Alors Papa Sega, je pense que agsi nañ si jeexitalu épisode bi. Franchement bëggoon ma mu jeex sax, tu vois, parce que li ma yor ci question yi ma la bëgg poser ci affaire voice bot yeeg ay yu demee noonu si bëri na trop quoi, tu vois, mais bon, yoon du yem ci benn. Je pense que comme ni ko wolof yi di waxee, li duuf ci nag bi xajul ci cin bi, tu vois, voilà.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw, loolu la kay.
Donc dañuy yemale fii épisode bi benn yoon.
Ci lu wér kay.
Alors lan moo nekk sa mot de la fin ak ban conseil ngay jox jeunesse sénégalaise bi yëpp quoi?
Waaw, mot de la fin moom mu ngi nekk si premièrement di au fait di la remercier vraiment si invitation bi, parce que lii nii en fait permettre na ma ma mën a partager au fait liggéey bi am solo bi nga xam ne defoon nañ ko, te mën ko partager tamit si làkk bi nga xam ne moom lañ defaree liggéey boobu, muy làkk wolof, ngir ñeneen tamit mën a jot si information bi, ngir ne au fait amagul woon benn
Mhm. Mhm. Ok. Mhm.
defaguñ ci woon benn communiqué bi nga xam ne ngir ne projet bu ngi doon soog a pare noonu daal. Donc maa ngi lay remercier si invitation bi, te di la ñaanal aussi liggéey bi tamit jëm si kanam, parce que am na solo trop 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 quoi.
Ok. Mhm. Allahumma amin, amin ya rabbal alamin, amin.
Ouais, te peut-être bu dee conseil comme sunu jeunes yi nga xam ne jamono jii nii ñoo nekk si wàllum, soit moo nekk si wàllum sàkku xam-xam, Ñi nga xam ne tamit bëgg nañ demal seen bopp, muy wàllu entrepreneuriat, mooy su en fait di leen wax ñu mën en fait bañ a ragal échouer daal, bañ a ragal échec. Ngir ne jàng moom nit ki mën na see, c'est-à-dire échec si jàng tamit tekkul ne nit ki xamul dara daal. Ngir ne nit ki mën nga sóobu benn domaine wala mën nga sóobu benn chemin, waaye fekk chemin boobu am na ay gàllankoor, waaye tamit persévérance day tax li nga xam ne moom mooy boo fixé say objectif rek, lu yoon bi métti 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 métti, amaana du yàgg, persévérance boobu noonu dina la may nga mën a atteindre sa objectif boobu quoi.
Dëgg la.
Tamit am en fait bu fekkee tamit ambitieux nañ, mooy ambition boobu tamit dina la yombalal sans pour autant nga tricher, waaye tamit nga wane ne lii may def nii man de bëgg naa ko. Te yoon bi nga jëm tamit mën na am lu ñuy tuddee des hauts et des bas, mooy mën na am ay gàllankoor, mën na am ay métit, mën na am lu nekk. Waaye loolu yëpp da nga koy en fait dëxëñ si lu ñuy wax patience, mooy muñ.
Ouais.
Te incha Allah boo muñee sax, buñ muñee, daanaka yombal bi fa si daanaka si côté boobu la nekkee daal.
Macha Allah. Alors nañ am courage, nañ muñ, nañ am vision, nañ volonté, voilà, nañ am voilà lépp lu gën rek ci pour mun a avancer ci li nga xamante ni moom la ñuy def. Et je pense que jeunesse sénégalaise bi am nañ ay atu yu bari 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 bari. Déjà atu bi si njëkk rek mooy dëkk boo xamante ni jàmm am na fa rek, lépp xaj na fa, donc lépp mun na fa judd.
Yu bari kañ waaye.
Donc te Yàlla defal nañu jàmm, defal nañu teraanga.
Waay, ci lu wér.
Alors nañ jéem a focus ci xam-xam bi, nañ jéem a focus ci cahier yi, ci livre yi, dem ci bibliothèque yi, dem internet, pas pour nekk ci réseaux sociaux yi di voilà di kii, mais nañ dem ut xam-xam, def ay recherches et tout ça. Et je pense que bu ñu defee noonu, def ko ak doole, tu vois, d'ici suñ 62 ans yi, parce que je pense que ren la ñuy fêter 61 ans Sénégal yi, tu vois, indépendance.
Waaw, c'est ça, loolu la loolu la loolu la de.
Voilà, bu laa ñuy am 62 ans dina fekk ñu dëgër quoi. Voilà, Sénégal first quoi, ñu strong quoi. Je pense que voilà loolu dina am.
Waay, ci lu wér, ci lu wér.
Alors Pape Sega, maa ngi lay remercier bu baax a baax, di la remercier parce que bi ma la contacter directement da nga accepter ñëw ci épisode bi, waxtaan ak ñun, partager ak Sénégalais yi sa xam-xam, sa expérience, expliquer ñu aussi li nga xamante ni moom nga créé.
Si si. Waay.
Donc ñun aussi ñu ngi lay encourager, di la ñaanal bu baax projet bi nii dem fu weesu sa njort, incha Allah mu nekk bénéfice sa bénéfice, nekk bénéfice su Sénégalais yépp, tu vois, ñëpp gis seen bopp, mu law génn biir Afrique ba daj àdduna bi yépp quoi.
Waay, amiin amiin. Amiin
Te je pense que dañoo bokk benn combat, muy combat bi nga xamante ni mooy li doon Cheikh Anta Diop di wax rek: kenn ku ci nekk mën nga am xam-xam te jàngee ko ci sa langue.
waay, amiin waay.
Donc booy jàng xam-xam ci langue beneen nit mun na jafe, mais boo ko jàngee ci sa xam-xam, ci sa langue rek, mun na yomb. Te nag li ci am solo mooy que ne suñ lay jàngal benn xam-xam jaarale ko ci sa langue, da nga koy gën a mën a gaaw comprendre.
Dëgg la, dëgg la.
Tey jii nii boo demee ci école yi, da ngay dugg sixième, di nga fa def sixième, cinquième, di nga jàng 6 ans pour jàng langue jàmbur rek quoi. Après nag nga door a commencer nag pour ut xam-xam.
Ci lu wér.
Donc je pense que tey effort bi nga xamante ni nit ñi bëri defoon nañ ko, comme ay Chine, ay yu demee noonu, transcrire xam-xam bi ci seen langue nationale, seen langue locale yi, war nañ ko mën a ñun aussi def ko à travers liggéey bu ñu ci mënti doon, muy ay chatbot, muy ay podcast comme bi may def nii, muy ay bind livre en wolof ak yeneen yu demee noonu.
Dëgg la de.
Je pense que bu ñu ko defee, voilà, affaire yi dina changer tuuti quoi, je pense.
Dëgg la, dëgg la, dëgg. Waay waay. Si si, dafa nekk lu am solo kañ, dafa nekk lu am solo quoi.
Ouais.
Nekk na lu am solo mooy si wàllum science ak wàllum daanaka domaine boo dem kañ, buñ ko mënee am si loolu rek dina nekk li nga xam ne dina yombal lu bari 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 quoi.
Ouais. Dina yombal lu bari, je pense. Alors donc kon ñu ngi lay remercier bu baax, ñu ngi remercier auditeurs yëpp yi nekk Facebook, Twitter, voilà, gars yi nekk voilà partout partout di ñu encourager et tout ça, ñu ngi leen remercier bu baax et ñu ngi leen di jox dig daje aussi ci beneen semaine, ci beneen épisode ak Wolof Tech, incha Allah.
Waay, maa ngi lay
Allez, merci beaucoup, ciao.